Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Di leen jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte di abonné bu fekkee gan nga si seen bi, bës cloche de notification bi. Moo ngi noonu, presse bi amul loo xam ne daal defuñu ko bi nga xamee ne ñoom ñi ñu ngi doon opposé wu, muy ñan? Président Ousmane Sonko, premier ministre, ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi ñuy opposé wu, média yi amul lu ñu leen yekkul, amul lu ñu tegut seen kaw. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Ginnaaw ba nga xamee ne ñëw na nag daal di falu, teewul ñu xajal ñëpp, yaatal ñëpp, waaye nag impôt yi moom ak lu mën a xew moom dañ ko war a fay. Loolu nag jamono bi mën nañ ne moo jot a jur benn coow boo xam ne nag moo ngi am si seen diggante ñoom ak ñi nga xam ne nag ñooy lenn si média yi. Loolu mel nag tax na ñu bëgg a continuer di jaxase askan bi ak ñi nga xam ne nag ñoo di gouvernement bu bees bi. Mu nekk mbir mu doy waar, dinañ si ñëw loolu lépp ak ay révélation yu am solo.
Daal li may dolli ci mbir wàllum presse bi moom mooy presse bi li gënoon yomb ci ñoom lañ doon def ca ba ñuy nekk opposant mooy jaxañoo jaxasañoo ak sénégalais yi ba sénégalais yi woon ñu ginnaaw. Presse bi loolu la doon def ci jamono bi ñu doon opposé wu. Amul lu ñu wax, toujours dama koy répété fii, yéen xanaa ñoom du ñu xalaat, amul lu ñu waxalul waa Pastef, Ousmane Sonko kii ay nitam, y compris man mii ci gën a ndaw, te teewul tey la sénégalais yi gën leen a mën a jàpp. Mën a ñii kon ba yenn saa yi damay vendredi passé dama toog di seetaan du mais dama ree quoi, dama ne mais attends, déglu, écoute-moi ces connards là, ngeen bàyyi ma ci kii bi kàddu gi, parce que da lay wóor ne que maanaam tey jii yow imagine amul lu ñu waxul Ousmane Sonko, ñoom presse bi bind ko, Le Soleil, Les Échos, Groupe Futurs Médias, L'Observateur, amul plateau boo mënti gis Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii, waa Pastef nangam, terroriste, salafiste, rebelle, force occulte, am na ay force spéciale yu dugg ci réew mi, def ci ay plateau, animé ci ay émission, mu jaral leen ñu wax ba géex. Ah, ci nit ki ba muy opposé wu mu gënoon métti lii foofu, kooku daal di dem tey ngi opposé wu, di opposé, di opposé ba sénégalais yi nee la fi du mooy nee la fi puccet sànni, daal di dem jël kooku dénk ko sa réew, yow nga continuer di diaboliser. Waa léegi nag loolu ñii man dama naan carrément est-ce que ñii ñu ngi xalaat quoi, parce que li gënoon métti lañ def, li gënoon yomb ci ñoom lañ def ci jamono ba ñuy opposant, léegi ñu bàyyi ba ñu falu ñoom ñuy def li nga xam ne wóor na leen ne carrément lii duñ ci mës a am résultat. Diaboliser bi dafa doy, maanaam bu doonoon ñoom ci seen ñoom bopp, li ma leen conseil mooy ku ci am man nag bu ma ci amee xarit journaliste naa ko wax de, surtout sama boy yi nga xam ne xam naa ne ñoom ñu nekk si na ma leen nga wax de, mais naan carrément gisee nit ki def leen votre travail, li leen seen éthique ak seen déontologie, code éthique ak déontologie may, def leen ko te ngeen respecté ko te bu leen ci boole leneen, sinon leen la lii lay jur rek day jóg. Man bu ma gisee même mënoon Ndour Faye mu dem wax TFM daal di taxaw di jéem a wax comme si que day jéem a baab nit ñi, ma ne xoolal dóorkat bii rek. Dugg naa toog oto, ma jugee université jàngi di wàcc di ñëpp si, chauffeur bi dafa tegoon émission boobu, mën naa ko citer, Grande Gueule la, mais gis nga da ko doon déglu, chauffeur laa la wax de, imagine ab chauffeur amaana sax njàngam soriwul, mu doon toog di déglu Grande Gueule ba dafa mu doon toog di déglu ba waajooju noonu teg bopp bi te mu xees te baat bi xuur, muy wax loo xamante ne gis nga dafa jékki saa rek fay rajo bi, te ab chauffeur Njaga Njaay la, mu ngi jékki saa naan ma waaye déggal ma kii lu muy wax, oto bi ñëpp di ciipatu naan leen xoolal commencé di wax, waxuma ko pour ay dara de, mais dama wax pour vous dire que mentalité sénégalais yi fañ toll, bu ñu toogee fi naan ay waaw waa Pastef yéen a waxoon yéen a nangam, dem ci média yi di diaboliser nit ñi, dañoo dépassé loolu. APR toujours li ma leen di wax te di ko wax sama nijaay bi, nee naa ko dem leen ngeen defaru jiwaat, ngeen uti leneen loo leen wax ak sénégalais yi, xam-xam bii war a développé bu réew te war a yoru askan, ngeen di ko wax sénégalais yi te ngeen bàyyi diw def na lii ak diw naa nangam ak moo waxoon léegi moo waxoon laa. Sénégalais yi xoolatuñ loolu te ñoom dafa mel ni ba léegi ci loolu lañ logé te nangoo ñu faa jóg, dañ changé de, lii du méthode.
Salaamaaleykum waa groupe Force Vive, maa leen nuyu di leen ziar bu baax. Keita, Keita, xamal nga may wax loo xamante ne 2022 bii la am, or que Pastef dafa existé bu ma juumoon en 2014, yaa ngi dégg, 2006 lañ commencé vraiment commencé yëngal quoi ci biir politique. Keita, xam nga boo ma déggee nga ne ma micro bi Ousmane Sonko jëloon ca Thiès daal di koy delloo, dafa amul motif valable, yaa ngi comprendre. Ousmane Sonko dafa ne micro bii dama génneel ñu, dama bëgg ngeen seppil ma ko, tegal ma ko nële, parce que RTS moom développé yoon dafa wax ne à chaque fois RTS opposition war nañ fa di dugg, constitution sax moo ko mayee, war nañ fa di dugg di def ay débat yoo xam ne di def ay débat te ñoom accordé duñ leen loolu. Donc man RTS bu ma enregistré ban njëriñ lay amal vu que du ko teg, moo tax ma daal di génnee micro RTS, ma daal di sànni na le, yaa ngi dégg.
Loolu rek benn motif la. Léegi beneen bi, kanta ñun Pastef, média yi musuñu woon nangu jël, nangu ñoo tijjil seeni porte. Autant boobu noonu mel noonu Pape Alé Niang moo ko fi daan def, à part Walfadjri bu ma juumul, mais le reste yëpp ay TFM ak ñeneen ak ñeneen, kenn nangu woon a tijjil bunt. Ba ñun ñi sax dañoo demoon ba jël créer lu ñuy wax Dakar Matin. Pape Alé Niang sax wax na fi mu jëlee tur boobu noonu, Dakar Matin, ci ñun ñi Pastef ñun ñoo ko créé woon. Yaa ngi dégg? Après ci lañ dem ba boobu fay, moom mu daal di jëlaat tur bi, dekkilaat Dakar Matin boobu noonu. Yaa ngi comprendre? Léegi nag après, au delà de Dakar Matin, ñi dem, ñi dem, ñi dem, ñi dem, bu affaire yi évolué, ñu daal di créer suñu mbiru bopp, Jot na Média. Bañ nañ ko ba bu ñu doon def suñu ay live sax, lu ci ëpp Jot na moo ko doon jël. Après yeneen sites yi daal di koy relayer ak ñeneen ak ñeneen. Bokkut ak li nga xam ne conférence de presse la, ñi nga xam ne dañ fa den dem di uti information. Ça ne veut pas dire que nag dañoo falu changer veste. Ñun dañoo nekk toujours ci suñu ab logique. Ousmane Sonko la mu waxoon rek: presse bu ko respecté wul, du ma fa dugg te du ma fa wax. Te ñun waa Pastef, taxawaay boobu la ñu am. Ñun presse moo ñu soxla, mais soxlawuñu presse. Wala comprendre loolu ba tey? Waaw Keita, Keita, nga ne defuñu fi dara luñ fi opposé, defaguñ déclaration de politique générale, defaguñ déclaration de politique générale. Léegi avec yow ça, tous ces temps là vous êtes en train là de nous tympaniser ak yéen a waxoon lii, yéen a waxoon la. Ñun boo leen ñuy vaar, déggoo li ma la vaar, balaa moo am njëriñ da ngeen di bàyyi fii ba mi mandat, 2 ans, 3 ans, jëm fin mandat ba, ngeen tegoon ne ah, yéen a waxoon nangam ak nangam, vaar lañ leen. Mais ñii falooguñu, ngeen di vaar, ban dafa am njëriñ? Yéen tamit da ngay comprendre, da nga xam nga maanaam tey jii bu yow dama yaakaar ne da nga tu n'as pas exploité le contenu du vidéo. C'est très intéressant. Moo tax à chaque fois dama lay wax bàyyi di déglu, bàyyi di dégg, déglu pour tontu, mais ngay dégg pour mën a tontu. Parce que boo déggee daf la ne carrément il y a de ces gens là yoo xamante ne, te effectivement loolu moo am, dañuy laqatu ci biir média yi pour mën a opposer wu di sànni xeer. Contenu vidéo bi loolu la lay wax, parce que Bougane moom, il se dit que c'est un opposant, mais ba léegi kenn déggugu ko te décliné wul tamit fan la jëm it. Yaa ngi dégg la preuve, xool ko ci élection yi ba mu demee ba moom en tant que opposant xamul li mu bëgg, bu mënta am benn taxawaay bu juste. Yow nga ne opposant nga, anti système nga ba pare, te yow mënoo xeex, mënoo jëmmal sa anti système boobu mu jëm ci kaw. Toujours da ngay def couteau à double tranchant, da ngay làmb fii, bu dëgëree nga daal di daw dem fee ne. Loolu lañ lay wax, maanaam ñoom dañuy ñëw bàyyi seen ay, dañuy ñëw, surtout moom c'est un patron de presse, day ñëw jël ay représentants nii. Te Mame Birame Wathie li mu wax dëgg la. À chaque fois man damay gis ba ci ñaar ñi, ba ci ñett yi sax laa doon di ñetti vendredi yi nii, un représentant de Gëm Sa Bopp ci biir plateau. Donc dañoo nekk ay nit yoo xamante ne ay patron de presse yoo xam ne dañuy lamboo ay politiciens ba pare jaarale seen presse, seen opposition ci biir presse. C'est de ça que cette vidéo parle kay. Léegi boo ko comprendre nga bëgg a toog fii naan ay kenn nanguwul leen ak kenn opposé gu leen ak, kon yaay doo nga xam ne opposition war a mën a am. Te yow chaque jour nga dugal fii naan ñu ay yéen a waxoon nangam, yéen a waxoon nangam. Keita, te xoolaat li ngay wax. Bu dee ci premier point bi, wàllum dund gi, consommer, bay rek dundee képp, parce que yéen fi waxoon souveraineté alimentaire, ci lan ngeen ko waroon jaarale? Jamonoy Macky Sall lan la proposé woon ko defoon? Nañ leen bay, defaraat vallée bi, bay li ñuy bay ñu mën koo dundee, n'est-ce pas? Ngeen échec, dem nangoo jël ay 36 milliards di subventionné fii yeeg, jël bàyyi benn lobbying ay 4 5 personnes tenir marché bi, di yokk prix bi nu mu leen neexee, di dem di defi lu leen neex, état mënul ci ñoom dara. Yaa ngi comprendre? Te ñoom du ñuy industriel. Léegi nag meilleure façon, bu dee ñoom dañuy yokk prix bi fii ak incha Allahu rabi quelque temps, 2 ans, 3 ans, ñun ci suñu jëm bopp benn difu kese la ñu gëm ne boobu moo mën a suqali mbir mi, incha Allahu rabi, te gëm nañ ne te daañ ci dem bu soobee Yàlla, mooy maanaam bay, produire en masse, cultiver en masse képp, bay du dundee képp, moom moo war a mën a moom mooy wàññi dund gi. Quant à beneen ay affaire taxi beeg yeneen ak yeneen, dama lay wax benn affaire. Gis nga maanaam tey jii y a une irrégularité au niveau du secteur du transport. Transporteurs yi ci boppam ñoom waxuñ leen dëgg, loolu may wax ji. Léegi nag xëy naa peut-être nit ki yor otoom di clando bu du état daal dañoo yokk prix essence bi, yokk leneen ak leneen ak leneen, mais moom bu xamee ne que carrément man lii tey jii bu ma dawalee solee 5000 francs mënu ma cee daw fii ak te 5000 francs mënoon na ma yóbbu journée bi, te essence dafa yokk nangam ak nangam, mais naa yokk paas bi. Déggoo ma, irrégularité yi moom moo bëri na état bi teggi yenn yi nga xam ne moom moo nekkoon ci essence bi, ah, wàññiku yi, bu ko defee paas yi mën a wàññeeku, taxi yi mën a wàññeeku, parce que prix yi jugu ñoo jóge tëb dem. Autant la lañ doon wax État bi jékki si essence daal di yokku, mais lan la kii doon, nan la kii doon de, chauffeur doon de, mais da ngay yokk paas yi pour mën a compenser beneen déficit bi nga xam ne da nga ko doon am ci ginnaaw. Lii képp la. Bu leen a comprendre loon que nii da ngeen di yaakaar ne mooy loolu. Compta ay affaire bois yeeg menuisier ak yeneen ak yeneen, bon, loolu dama koy bàyyi ak spécialiste yi, ñoom ñi nga xam ne seen domaine côté boobu la. Mais quant à wàllum dund gi moom, loolu laa la ci mën a tontu, et le premier ministre est revenu sur ça, te loolu moo nekkoon toujours notre langage qu'on avait tenu devant les Sénégalais, mooy lenn képp: souveraineté alimentaire. Dañ leen di bay di dundee, di compenser suñu ay réserve, yaa ngi dégg, leneen li ñu koy exporter di yóbbu bitim réew di jaay, muy créer devise di duggaat suñu biir gafaga. Lii képp la. Ku ko comprendre noonu baax na, ku ko comprendre noonu yaa xam.